J'ai deux femmes comme toi.
Ku nekk benn question rek la am.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi di leen ziar, di yëkkatee rek fi Modou daanale, di jàlle Père Balla Gaye, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Waaye bërki démb famille Seck bi nga xam ne ñooy ëpp làmb ji ñàkk seen doom ji ñuy wax Petit Seck ci Grand Dakar, moom itamit ñu di ko jaale, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Di jël jaale association des reporters de lutte en ligne, di ko teg ci loxol famille, ndax tey ku ne gis na site internet ni ñu toll. Donc bu ñu organisé wul, dinañu yàqal suñu bopp wala ñu yàqal le promoteur. Moo tax ci la ñu décidé créer association bu tudd association des reporters de lutte en ligne. Raay ba di leen tàllal loxo, di tàllal loxo Luc Nicolaï, di tàllal loxo axu làmb gépp, ndax li ci suñu jubluwaay mooy defar. Xanaa di laaj benn question rek laay laaj Modou. Modou, Ama keroog bi mu duggee Parcelle daan Papa Sow, bi ko sama doom Modou Mbaye dékkee micro, dane ko daan naa Papa Sow, waaye xiir gi am na ku mu war a dal. Mamadou ne ko xiir gi kan lay dal? Est-ce que du Modou Lo? Mu ne ko moom xiir gi dana ko dal. Ñu laajaat ko ci beneen ITV, mu ne man Modou Lo, bu ñu màggetoon bay doxee ay bekk, su ma daje woon ak moom dinaa foq ay bekkem sànni ko, foq samay bekk sànni ko, bëri ak. Kon donc dafa mel ni que bëri ak yow lu mu yàgg def ci bopp bi la. Est-ce que jàpp nga ni que noonu mu ko defee ci bopp bi Ama, est-ce que mënul relever le défi bi dox sa diggante yow ak Pikine? Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Adja Modou.
Waaw buur, dama defoon ne affaire yi moom jarul yàkkamti, puisque lu ñu naan seetu asamaan jarul boobante. Fas yéene am yeneen jotaay yi nga xam ni man ak moom lay doon tey, bu boobaa la baat ak tontu di gën a neex. Waaye yóbbante galgal ubbul làmb, taxaw fële wax ma koy tontu bariwul njëriñ pour man. Man dama nekk ci sama yoon, comme lu Père Bécaye wax, Yàlla du ñu dimbali ba suñu début tey 10 personnes yoo taal micro, huit yi boo leen ne Modou Lo roi des arènes, ñu ni mënul nekk. Yàlla di ñu dimbali, di ñu dimbali ba Yàlla defal ñu loolu, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Ama waxu mbër la wax rek quoi, waaye xam na ni moom man duma ñeexu ñebe kenn. Wax nag yomb na, waaye dañ Yàlla may yaay wax yomb na, waaye dañ Yàlla may dara fekk incha Allah. Loolu moo mën a ñaan bu soobee Yàlla. Loolu laa.
Merci. Waaw gars yi, Saliou mu
Mais dañ ci kiiwaat rek, comme lii gëj na am, dañuy profiter, occasion la ci ñun. Président CNG bu bees bi muy Bira Sène, di ko ñaanal yéen bi Yàlla na woyof. Li ñëpp di séntu ci moom muy axlu làmb, Yàlla na woyof toll. Président Alioune Sarr tamit, président Alioune Sarr it, xam nga énergie am, coonom lépp def na ko ci 26 ans yi mu fi nekk. Moom it di ko ñaanal mu am leneen leneen lu mu gën. Père Balla encore di ko jaale waa Guédiawaye yëpp, di ko jaale axlu làmb, di ko jaale Balla Gaye numéro 2. Xam nga demoon naa fa ak doomu Youssou Ndour, di ko jaale Sénégal yëpp. Waaw, xam naa après ñu xaar incha Allah question yi. Di nuyu d'abord, xam nga, waaye staff ak énergie ak suma xarit yi ma àndal ak ñëpp ak ñëpp ñuy seetaan partout dans le monde, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, léegi dañuy jublu ci question yi. Bind nañu journaliste yi nga xam ne ñoo war a wax, mais ñu bind ñëpp bari na, mun ñoom ñëpp ngay wax fii la ñuy te am na question yoo xam ne sa borom posé na bu mu posé sa question, toogal xam ni posé na mu sa question, parce que question yi yu ci bari ñooñu